Waaw waaw, mi ngi noonu.
Ama bu Malika.
Thiatou Peulh, Ama bu Malika.
Mooy cinquième wala sixième?
Sixième la war a doon de.
Ah.
Sixième combat la war a doon.
Sixième, sixième.
Thiatou Peulh moo leen wan ginnaaw.
Waaw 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 waaw.
Ama bu Malika.
Combat. Sixième combat de la soirée. Ama bu Malika face à Thiatou Peulh bi. Waaw waaw. Jëlal Thiatou Peulh bi, mi ngi daw, mi ngi wër géew bi. Jëlal Thiatou Peulh bi, mi ngi noonu, jël ko, jël ko. Thiatou Peulh bi nga yem noonu ndeysaan. Grand Médine, Grand Yoff, Parcelles, seen doom a ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Ama bu Malika face à Thiatou Peulh bi.
Ama bu Malika moom lañ
Mooy sixième combat de la soirée. Tey le dimanche 29 octobre 2023, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Boubou Sy à la tête de la structure pour la production organisée.
Thiatou Peulh Ak Ama bu Malika moom lañ jàkkaarloo noonu ndeysaan.
Waaw waaw. Thiatou Peulh bi moo ñu woon ginnaaw, Ama bu Malika moo jàkkaarloo ñun. Monsieur l'arbitre sifflé na génn seen diggante. Huitième journée de la saison 2023 2024. Ama bu Malika face à Thiatou Peulh bi.
Thiatou Peulh moo ñu woon ginnaaw, waaye Ama bu Malika moom lañ jàkkaarloo.
Waaw waaw, ñu ngay lewtoo, ñu ngay lewtoo. Thiatou Peulh bi face à Ama bu Malika. Thiatou Peulh bi face à Ama bu Malika.
Ñaari xale yaa ngi benn benn ndeysaan. Ama bu Malika ak Thiatou Peulh.
Ama bu Malika face à Thiatou Peulh bi.
Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngi lewtoo. Ñu ngi def placement de bras ndeysaan.
Ama bu Malika face à Thiatou Peulh bi. Sixième combat de la soirée. Ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Ama bu Malika jóge école de Boy Sey. Coach Bara moo ko andi. Waaye kii di Thiatou Peulh bi mi ngi jóge école de Boy Gandiol. Coach Magu Mbay moo ànd ak moom.
Ñu ngi dem saako yi, saako yi fekkul kenn, yéen a koy fekk.
Ama bu Malika, Thiatou Peulh bi.
Saako yi fekkul kenn, yéen a koy fekk ndeysaan. Ama bu Malika ak Thiatou Peulh.
Ama bu Malika face à Thiatou Peulh bi. Ñu ngi lewtoo. Ama bu Malika face à Thiatou Peulh bi.
Kenn ki booy Ama Baldé, Ama Baldé, Ama Baldé. Waaye Thiatou Peulh.
Ama bu Malika face à Thiatou Peulh bi. Sixième combat de la soirée aujourd'hui dimanche 29 octobre 2023. Ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Boubou Sy à la tête de la structure. Fouta Production moo organisé. Ama bu Malika face à Thiatou Peulh bi.
Saako yi fekkul kenn.
Ama bu Malika face à Thiatou Peulh bi, attention. Thiatou mel na ni kuy dem waaye demul.
Waaye gëmu ko.
Thiatou Peulh bi mel na ni kuy dem waaye demul.
Da ngay xamante baaraam.
Waaw waaw.
Di nga jàpp ni
Ama bu Malika face à Thiatou Peulh bi.
Ay ñeeru. Waaye du yomb, kenn ku nekk da ngay xool sa bopp. Dafa mel ni am na ku nekk am na looy sóor.
Dañuy dem ñoom ñaar.
Dañuy dem yee. Ndeysaan. Kan mooy dugg ndam?
Naxante naxante.
Naxante la.
Attention, eh eh eh, loxo bi sumeeku na, eh sumeeku na, eh eh, attention, attention, Ama bu Malika. Thiatou Peulh bi dafa mel ni loxo bi daa sumeeku. Attention, placard ba, eh, génn na, génn na, génn na, génn na, génn na. Daa mel ni loxo bi dafa sumeeku woon, ah.
Loxo ba am na problème.
Loxo bi daa sumeeku woon. Moom Thiatou Peulh bi. Loxo bi daa sumeeku woon.
Arbitre.
Noonu la fa demee, loxo bi dafa sumeeku woon.
Arbitre sifflé na, génn na. Ñoo bëri ba génn saako.
Combat bi demaat na. Combat bi demaat na, Ama bu Malika face à Thiatou Peulh bi.
Yaatu na. Ñu léew ba léegi. Léew ba léegi. Peulh. Ama bu Malika, kenn ku nekk yaa ngi teg xool.
Ama bu Malika, Thiatou Peulh bi, attention.
Du wala déet. Parce que dañuy suul ci wetu saako yi.
Ama bu Malika face à Thiatou Peulh bi.
Tey sëriñ. Sëriñ baa ngay wax ak ñoom.
Face à Thiatou Piol bi, sixième combat de la soirée aujourd'hui dimanche 29 octobre 2023, ñu ngi à l'arène nationale. Le promoteur Boubou Sy à la tête de la structure Fouta Production organisée. Waaw waaw.
Da ko gis.
Ama bu Malika face à Thiatou Piol bi, attention, eh, jëli na ko. Waaw waaw waaw, Ama ye, Ama ye, waaw, Ama bu Malika, Ama bu Malika, Ama ye, Ama ye, Ama ye, Ama daan na ko. Ama bu Malika daan na Thiatou Piol bi. Ama ye, Ama bu Malika jël ko. Bëre na bëre bi, daan na jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Ama bu Malika daan na Thiatou Piol bi. Waaw waaw, jël ko. Ama ye daan na Thiatou Piol bi ndeysaan, jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Ama bu Malika daan na Thiatou Piol bi. Ama bu Malika daan na ko. Ama ye, Ama ye, Ama ye, Ama bu Malika daan na Thiatou Piol bi. Waaw waaw, boobu neuvième combat de la soirée, septième vainqueur de la soirée. Ama bu Malika daan na Thiatou Piol bi. Tey le dimanche 29 octobre 2023, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Boubou Sy à la tête de la structure Fouta Production organisée. Huitième journée de la saison 2023-2024, Ama bu Malika daan na Thiatou Piol bi, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Ama bu Malika daan na Thiatou Piol bi. Waaw waaw,